Yàlla dogal nu nangu ko. Yàlla moo ko dogal. Maam Mamour bokk ca mina raayil al awwal, mbooloo ma jëkk a ñëw, Maam Mamour ca la. Sama maam boole koog Maam Seydi ne ko mooy sa cër, mooy sa péete. Ba pare naka dellu ndax bu jot may rañaan nga yëg ko. Maam Seydi, gis nga li Yàlla bind, ki gën a jafe étudier ay mbiram moom la, Seydina Issa bi ak a jafe xam. Maam Mamour dem Kajoor toog. Maam Mamour mas naa la defe exposé ci nga xam ne la mooy Yaxya. Dafa naa yàgg naa leen ko wax, bind naa ci lu bari. Moom maanaam ñoom ñaar, ñaari kéemaan yu ànd bu yàgg lañu, bu yàgg dajewaat. Mu nga toog di xool Maam Mamour ngay séentu. Gis nga bésu Ngaax ak bés bii, mbubam Kaolack yi lay yi boo ci bàyyi am lu manqué ci sañse bi. Moo jàngi nga xam ak bésu Seyna Jaxate bii. Xam ngeen ne sama mission jeexul yéen. Xam ngeen ne, ah, xam ngeen ne dañoo wàññi ko ñibbisi, dañoo wàññi ko ñëw de, wàññi ko wël bit nañu def ñëwaat ndax bés bii. Sëñ Ablaye, dinaay wax ne benn bés laa mas a gis man mu toog ci tànt kanamam ñëpp xool ba mel ni lu diis, mu wax ci nit ñi fii la. Mooy keroog bu ngeen di fàttaliku bi mu ñëwee te kenn newul ci tànt bi, kenn. Te taw keroog nag wane na nag ni bu sañoon ñu fonk bés bi. Daal dina ma lu xew la may tax su ma taxawul du yëg du jàpp. Ñu jël bés jox ko sama bàyyi ngeen ko seetaan. Lii la wax keroog. Keroog la mu jëlee wàcce gi ñoo koy bëggale ca ngaa xam, waaye gii mooy yéeg gi. Guddi gi sëy naa da nga jël ngir ñuy fàttaliku bés bi Maam Seydi jóge fii di yéeg. Moo tax ma ne leen li gën a difficile mooy étudier dundu Maam Seydi, ndax lépp ay nëbb la. Yéeg na ñaari yoon, wàcce ñaari yoon moom Seydina Isa. Yéeg na ca banu Israël bañ koy fexeel, Yàlla yégal ko. Waa sama gars yi, gars yi, damay ñëw foofu de. Ah, waa pare ngeen, ma continuer. Waaw kay, yéeg na ñaari yoon. Ala sama yéeg na ñaari yoon, wàcc ñaar. Yéeg na. Bal rafaahu Llahu ilayhi. Sëñ Ablaye dafa doom mu ne ma bal kot la, ndax bal égal 32. Mu ne ma da ngay teg alif bu waxtaanee rek mu doon 33. Tomb ak atiya 32 ans. Nga andi alifu ala alifu allahu gi teg ci mu jox la atu Maam Seydi. Mu ne ma ascenseur bi ko Yàlla def secret bi foofu la. Ba pare defal ma démonstration physique. Physique laa la wax. Ndax am na lu mu bind def ci bal. Jox ma fital ma door takk. Ma door a takk, door a takkul mu dindi. Bindaat bind defaat ci bal ne ma door ma sànni sama loxo mu ne teg. Bàyyi laay dama bal la bal bal. La ngeen dem rek naan bal. Bon, yéeg na. Kañ la wàcc? Wàccu Maam Seydi bu jëkk mooy bi ko Yàlla wàccee dugal ko ci dënnu Maam Faati Mbeng. Boobu la jóge ca xadaratul ilaahi yéeg na wàcc. Yéeg na wàcc. Muy li leen di ñëpp. Benn laay tey toog mu dama ne Seydina Isa bu fekkee deewul nu muy wàcce. Ma ne ko Ousseynou bu fekkee deewuloon nu mu dekk. Ñu ne li ñuy werante lépp alxuraan yéwé na ko. Yéeg bi ko Yàlla bëggee andi wax ci suuf ci xayru xalqi laahi la ko jaaral yóbbu. Ma wax la ni Yàlla moo ko wax, moo ne maa ngi giñ ci ki jur ak ka mu jur ka wa waalidin wa maa walada. Defe naa lii may wax tey Mamadou jur Isa fii yéeg na wàcc bu kenn foog mu war a yéegaat yéeg bu symbolique. Suñu borom jël bayti maamur ba mu def ba mu dencoon ca kaw, Isa nekkoon fa di noppalu, mu wàcce waat ko baax. Loolu bi ñu def philosophie bay def Ibnu Arabi. Ibnu Arabi nee na bayti maamur nee na ni ma ko gisee moom yonent bi wax nee na malaayika yi nii la ñuy duggee penku génn jàkk ja nekk ba saw te malaaka bu génn dootoo duggaat. Kon gaa ñi ñu ngi woon fii. Bayti maamur ñaari bunt la, buntu bu sànni boo duggee ni fii ngay génn, yaa ngi dugge penku, yaa ngi dugge penku génne saw, te ku génn fii dootoo duggaat ci nekk. Kon gaa ñi côté gens bi mu ngi woon fii. Suñu borom jëlaat néeg bi wàcca ko ca bayti maamur. Copie bayti maamur, copie bi mooy Kaaba. Maa ngi lay wax lu ma ca déglu. Boo defee sa góorgóorlu xam-xamu àdduna ba nga xam ni àdduna am na lu ci sunu borom mu ko teg ci atum li muy ndaw ndaw dafa am ay doom yi wër, am benn noyau, benn kilifa boo xam ne électron yëpp moom la ñuy système boobu mooy système baytul maamur, mooy système Kaaba. Maanaam àdduna lu fi amul kilifa sànq. Kaaba gi mooy photocopie bayti maamur bu njëkk. Kaaba gi ñu yàq même système tawaaf noonu la gaa yi def, benn différence la, dañuy dugg a génn, fii duñu dugg. Mu jëlaat nag beneen defin ba nag naka bayti maamur yëpp làqaat ko. Ah, ndekete bis bii ci la Maam Seydi defaat ascension, bët li muy bët, lii xew xew ba muy jóg ci waaw mag ne ko boo fa demee, waxoon na ko boo fa demee na nga jaar sa kër góor bu baax ko Maam Alaaji Maalik, ndax sa mbokk nga fa muy yaay sunu maam bu baax ji Serigne Mansour Sy. Dégg bu baax li may wax, mag ñi yàqu ñu li fi nekkoon.
Seydi jaar fa nuyoo moom continué, ndax dafa tere Isaa di Isaa Ibnu Maryam. Dem nag ne ngaa xam 3 at, 3 at. Maam Mamour lu mu yoroon lu baax mu jël maam Seydi jox la mu yor lu ne la ci gën a baax maam Seydi la ko bàyyi. Nee na ba bés nag jàkk jàmm bàyyee loolu ma xëy fekk mu toog ci kanam, ma xam ne am na lu xoolal ak ilimaanam ngaa xam na ko door yi door a ñëw. Maam Mamour ne naka laa ñëw fekk fa mu doon toog ma toog mu toog, nee na ma toog ci ginnaaw mu jiite ma julli. Bu mu ñëwee luy coow fekk na keneen ko defe na moo doon jiite, keneen ko defe na moom la. Maam Seydi ne mooy voilà sëñ ay bokk ci mu ngay dox dox sama maama ngay temp rek, mag ñi ñee ngay sànni ñee ngay jooy, kooka moom mu nga naan gaaw leen dafa leen sàppi. Maam Seydi taxaw ne di xool di xool ba yàgg mu ne jaay daa dina koy diw mu nekk laaj mu ne ko dugal ci biir dajal waaw dajal mu daj dugg ci nag bi mu baax. Maam Seydi dem géej ñëwaat, dem géej ñëwaat, taxaw xool mbooloo mi ne ko bëgg ko jullee xaaral ba sa bàyyi ngay tudde Limaamul Mahdi ngay gis woote ñetti yoon ne Allahu akbar jullee bàyyi. Moo tax ma ne la bés bii ak bésu nga xam mbuba la ak jiit lay boo ci bàyyi sañ sa ñam. Maa ngi wax ci sama barke bàyyi wax ma ko dégg ba kat bu ngeen ko defee géej sax dañuy ñaan ñëw maam su ngeen ko defee géej dañuy ñaan ñëw def ci biir géej gi ñëw. Loolu la ñu wax, bu ngeen ko defee biir géej ñu ñëw biir géej ñu def. Jamono nag moo toll fii, ndax bu ngeen ko defee bëccëg dina gën a oyof. Ñun amuñu problème de, dina gën a oyof nag ci yéen. Xam nga ak sunu gannaaw yéen ñi ba pare nag sur le plan purement communicatif, ah bëccëg nag fi mu ne dal na, ndax loo ci jaay day gën a fes, loo ci exposé day gën a fes, dafay gën a fes. Kon bëccëg boobu incha allah ñun daañu ca wax ñi ñu war a waxal ci njaboot ñu gën kaa wax bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla. Waaye kay man ne Ndakaaru ba Tëngéej la ma ala dox la biir Paris. Xam nga Dakar Tëngéej ñaata kilomètre? 25 xam nga 26. Léeg-léeg mu dem noppiraa dañuy génn nii rek ñu génn ba xool bu ne ba noppal la ci jàll. Noonu la ma ala def. Waaye maa ngi koy wax ba mu ñëwee sama hôtel, ma ne ko àll, ma ne ko gis naa ci pare tey lu ma dul wax kenn, yaa ngi koy fàtte. Maa ngi koy naan gis naa ci sama maam ne lii ma gis fii. Waaw, ma ne ko ba ma ko waxee ne xanaa biir àjjana ñu waxtaan. Lenn rek laa leen wax, maa ngi gën a wóolu ni gën a wóolu bàyyi lay moom gën a wóolu leer nañ. Benn kilifa wax nañu foofu, ma ne ko yéen ñi fi dëkk sax xamu leen fi ngeen dëkk. Ma ne ko téeméer tubaab bi bu fa nekk parlé xamu leen tubaab, xamu leen France. Mu ne ah man xamu leen fi dara, da ngeen fi nekk. Moo tax borom kër bu nekk ci këram te gëmul lu mooy kër borom kër gi day sonn. Mooy noonu ay moom kër gi kilif ba pare gëmoo la yaa ilif. Fonk leen ñëpp, fonk leen lépp, waaye téye leen mbir mi, téye leen mbir mi, téye leen bu baax a baax a baax. Ok, gars yi dafa am lu ñëpp di wër. Ah, lu ñëpp di wër mooy alhuda. Lii ma ci bi ma koy bind maa ngi intitulé boppu Maodo.
Muy thème bi nuzul Isa wa isbaatu nizaamul kawni, nizaamil kawni kon fil akwaan. Daanaka sañ laa def nuzul Isa ibn Maryam wa isbaatu nizaamil huda fil akwaan. Wàccu Maam Seydi ngir nga saxal tëralinu jub, njub ci univers yépp. Loolu laa jam nii, tuuti laa ciy jël rek ardu ko, bu paree ñu sekkat daal di dem. Bon, inna min azaimi fadailillahi ala xalqi an jaala najaaxa al afaali wal amaali fil huda. Gis nga looy wut te jubul baaxul. Xaw ma xam ngeen li may wax am mbir mooy dugg rek te nag te dugg jubul doo réussir. Kon jub mooy lépp, mooy àdduna, mooy alaxira, mooy diine, mooy li ci des rek. Ma ne jub googu ci la Yàlla ubbee buntu réussite yi ngir ñëpp ci seen at yi dunde yëpp. Daa ne nag wal axyaau fi sayrihim wa masiratihim wa ansitatihim laa yasiluuna ila agradihim illa bil huda. Lu waay di wut te amoo ca njub doo dem. Wa kullu xayyin yaqulu bi lugatihi ihdina sirata al mustaqim. Koo gis rek ca làng mu nga naan Yàlla teg ma ci yoon wu jub bi. Ma ne ihdina, jubal ñu googu baat la boo xam ne day joxoñ jëme ñépp ci ki Yàlla solal yëfi njub, muy borom njub. Kan la? Mooy imaamul xalqi fi l-aalami al-ulwi wa sufli, yaani imaamul al mahdi al yuufi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñëpp di wër ndakate kele ko principe actif ba jëmm ji kenn la, mooy maa bi xayru xalqi mi tëdd ci yoon. Boo nee nag as-siraatul mustaqim mooy le droit chemin, mën a tusiru ila anwaa al xarakaat wal anshita wal a'maal al xayriya al bashariya wal jinniya tabiiya al bii allati qaama biha al anbiya wal mursalun wal awliya wal ulama wa salihun fi diiniyat wa dunyawiya. Le droit chemin mooy duñ def loo xam ne ko baax mas na ko def, moo xam yonent bu ñu yónni wala bu ñu yónniwul, moo xam wàllu la wala borom xam-xam wala borom xel mu rafet, lu ñu jëf mu jub mooy as-siraatul mustaqim. Moo tax Baay Laay alayhi salaam doon le secret de l'univers ou le secret de l'existence. Ku am moo tax, ku ñu bind moo tax, ku def ak examen réussir, boo xëyee boo ne jërëjëf jërëjëf Baay Laay bi la koy waxee. Ndax lan? Ndax moom mooy xaqiiqatul huda ci nan ak wa bi kawnihi Seydina Muhammad alayhi salaam. Baay Laay dafa boole ñaar ñett ko dañuy wër njub muy mbuba. Moo tax li baax nag nekk bu boobu ragal Yàlla fu gën baraay moo gën su jekk dox de bif daraaya. Bay lañ koy borom al huda benn bi ci des cër bi gaa yi doon wër muy cër imaamul Mahdi moom. Ñetteel bi mooy xëy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sumwaar moom dañ koy wax. Xam nga booy sippi, booy sippi moom sumwaar a caay, ndax li ngay sippi boo ko yëgee, li nga bëggul mu génne lépp day jaaraat ci bën bën dellu ci cin yi. Waaye am na nag foo xam ne boo fa toll, am na ci ñaay tegi loo xam ne itam doo bëgg nag li ci des lekk, da nga koy tonni, kooku luus dee ko man. Soo yaa ngi lay dégg te ma ne ko waaw waaw. Gis nga, xam nga lu ma la bëgg a wax mooy gis nga noonu nga yëre say loxo ba booy taalaane doo bëgg mu gis, booy sikki doo bëgg mu laal la ndax nga doo lakk, booy tonni doo bëgg a lakk. Bi day bay laay alayhi salaam moo gën a fiir mbindee ci seeni yaram bu santo dara bi di baax. Sama maam bu sañoon billaahi lu day ni feeñ ferñeent wu tàng du laal nit. Ba ma ko laajee sëñ Ibrahima def na ma mu ne sa maam a gën a sonn ñëpp, ma ne ko lu tax? Mu ne Yàlla moo ne ko maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, doyewu ma la dara lu dul nit ñi sori. Moo tax kurusu maam Mamour boo ngeen doon gis du kurusu nen. Sama maam moo ko déggoon ndax ci sama ñoom heure bu mbir mi masaan ñëw ci xel julli mu xool àdduna Yàlla di liggéey rek mu gis coono bi ñëw ëllëg su wóor ba ci ko xool ko rek daal te ndax daama bay kurus googu dañ ko daan laalal kurus googu la dégg maam Seydi ci bos bu ca masaan toll noonu lay def day weex di jóg te maam Mamour laalu ko ndax la yërëm ak moo tax gaañ mais il faut ñu dimbali sama maam. Gaañ ku farat nit da koy dimbali wala gaañ ma jox leen benn exemple. Ñaari équipe bi nawetaan bu ñu dajee football, ñaari équipe bi nawetaan demi-finale, nga jël jamono ak kanati, nga jël jamono bii bu Malika ak Jokko. Ah, déglu leen ko, jamono jokk ñu fubal boo dem 90e minute, arbitre bi waaj a tas match bi, benn joueur ci benn équipe dugal bii ci kanam, ma ne ndax kooku dina ñibbi koñ ba du dellu. Xam nga lu may nuroo ku gëm limaam boobu ba pare ne ci leneen. Loolu laa bëggoon démonstrer, démonstration boobu laa gëm limaam boobu ba pare nag ne ci leneen. Léeg-léeg bu ma gisee ñii man damay rus, su ma toogee réew àgg li na mën ñii Pape lay ñëw bàyyi mbay ñu damay rus. Xoolal ñi li ñu def, nun ñu ñëw suñuy man suñu oto yi bari, suñuy xaalis te day nelaw rek. Ñii def seen yëf ba pare di defaat suñu yëf. Waaye ndax yaa ngi doog noonu ku ko nanguwul ci équipe ba koñ ba rek waroo koo nangu ci lii. Waaw kay, bu ko defee Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ak sama maam. Bu ko defee ma conclure ñu si gàtt dem. Waaw kay, mooy apparition maam Seydi. Dinaa la jox ñaari indication yoo xam ne étant nit kuy xalaat intellectuel ngay doon wala nit koo mën a doon te soxla alquran, da ngay dem Ala Imran.
Aaya 158. Benn ñaareel bi, boo ko soxlaa nga dem Baqara aaya 210. Yàlla dafa wax ni: hal yanzurun illa an ta'tiyahumul malaika aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsun nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra qul intadiru inna muntadirun. Ali Imran aya 158. Yàlla ne xam ngeen lu des gaa yi nag xamuñu ko de, mu ne ngeen xëy gis malaaka ni mu ne yéen ngi xëy rek, possibilité bi am. Nee na man ngeen xëy malaaka yi taxaw ngeen leen di gis, wala man mi leen moom ngeen taxaw di ma gis, wala leen na lu ma tànn taxaw ci seen kanam ngeen koy. Kon bu maam Seydi génn, loolu am na fuñ ko teg, mooy Alxuraan wax nañu ko. Nee na nag jamono ja looluy am, ku gëmul woon sa ngëm dootu la jëriñ, ku gëm te liggéeyoo daanaka ngëm nga itam du la jëriñ. Yàlla nga intaziru, toog leen di xaar, man maa ngi xaar. Ali Imran 158 aaya ñëw ci Baqara 210 ne: hal yanzuruuna illa an ya'tiyahum Allah fi zulalin min al-ghamaami wal malaa'ikatu wa qudiya al-amru wa ila Allahi turja'u al-umuur. Yàlla ne na dara des lu dul ma ñëw. Yàlla nee na dara desul loolu nag yéen àdduna ma ñëw nekk ci lu mel ni gaz wala lu mel ni niir, tekki tekki def lu mel ne dafa ñëwee tekki tekki na wat ngeen xool muy man. Bañ ko waxee sa papa ne ma déedéet, li bas ngeen firi ne ko, ma ne ko lu tax? Ma ne nee na bu leen xeeb dee di xeeb kuy woon, ndax bu du ñëw, kuy ñëw dafay wóolu ay fan. Kon maam sëñ bi fii ñu toll mooy ndawal boroomam ci lii. 210 Baqara. Bu ko def bu ngeen di xool la ilaha wa laqad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kaana makruhum li tazula minhu. Képp Yàlla nee na ñu ngay comploter, nee na man it maa ngi comploter, nee na seen yëf lu mu rëy rëy bu sama bos ñëwee ñu xam. Daal di ñëw ci sama maam naka wa is yamkuru bika alladina kafaru ba mu jeex, daal di ñëw ne ci maam Seydi ne ko wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Benn mag def ko fii, mu ne ma doom, ma ne ko mu ne ma bu leen dara bett ci Isaa. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma Yàlla nee na Isaa mooy pexe, maanaam armée bi suñu borom denc ngir jommal ci nit ñiy jaay xam. Ma ne ko mu ne ma maam Seydi wax li bas nag ne ko borom xeet bi yaay jot ñi daarloo ki xam-xam moo ne sa xam-xam, ñi daarloo xam-xam mu ne ko ñoom ñëpp yaa leen dem ndax yaa leen dafa xam ci seen kaw nga jël ndam sa git yaa ko ne. Moo tax boo xamee bi Yàlla di wax naan maa ko yéegal xawaar yu ne bañ ne Yàlla def nañu pacte d'allégeance ba pare bëgg a wax Yàlla sobeel Isaa boppam yéegal ko ne ko laabal naa la, yéegal naa la. Naka ne gaa yi nag naka Isaa noppi, ñoom dañu doon pexe mais waaye ñoom dinañu xam ne maa leen dàq fexe fuuf. Gaa yi xool.
5 heures rek lay bu ñu sa ngay yeewee ñu dem. Bàyyi sëñ bi wax, dañuy toog di waxtaan, mu dem toog na mag sama maam Seydi, mu ne ku fi ñëw di leen laaj sama gannaaw li ma fi bàyyi, na ngeen leen wax ne Alxuraan ak sunna laa fi bàyyi, maanaam mooy priorité bi. Ko Seydi ka nekk ca gannaaw Casamance te tiir ci lii ma Yàlla jox, mu jaarale ko sama baay, mu tey ci nee na lu mu sori sori, nee na mu ngi ci sama xol, ne ci sama ëtt, jigéen ñe ma lool, doonte fa mu dëkk dafa sori, waaye nee na ki ma jur ci sama biir te nekkul ci lii, lu ma jigéen jigéen moo ma gën a sori. Kon gaa ñi, yëf yi mu ngi ci liggéey bu ci des. Maamu wax na Serigne Ablaye bàyyi daan ñëw nañu nga xam fekk maam Mamadou di wax te xoolal na Yàlla yi, ku xam sama bàyyi daal xam nga ni Yàlla dafa may ci waajal ku ñu war a denc. Mën na laa taxawu ci lépp nag, dina la defal cagaay, defal sa soxla ba pare organiser sa papa. Sa papa ne bi ñëwee dee yëpp sama maam génn. Papa ne ma keroog laa ma gis doom, ma ne ko mu ne ma sa baay Ablaye, ma ne ko laaj, mu ne ma ay rango jóg tuuru, ma ne ko mu ne ma keroog rango bi ñu génn, mu ne ma tuuru, ma ne ko Ablaye lii nag, mu ne ma raatu dara, waaye dama xam ne sama baay Mamour wax na la wax. Defe naa fa la leen lépp li nga xam ne moo ci gën a Mamour wax na ko li ko Yàlla jox lépp, mu dajale njabootam ne leen Ablaye taalibe Ablaye, jël objet yi gën a précieux, kurus ba, xeej ba, Ablaye. Waa gars yi, damay wax ne mag ñii nañu leen roy, nañu leen roy, nañu leen roy roy. Bu ko defee ndeysaan ma dellu ci bés boobu ma doon wax, mooy bi mu ñëwee fii tàggatoo keroog dafa taw. Géejawaay la ñu jógee ñëw fii, Géejawaay la ñu jógee.
Keroog ci jàkk ji laa jóge, ñëwee ma ko jàkkaarloo, damaa wiiri ci jàkk ji rek.
Làqu keroog taw na fa ñu nekk pour ñun Géejawaay dafay taw. Sama bàjjen laa ne woo ma, dama xanaa day tay, xam nga sa papa bi toog nii, xool sol rek genn wàllu yére yi nga xam ne xol na laa jëkk des, dafa julli géew, maanaam solu toog muy taw mu toog, mu daal di dama waaw, xanaa sàngal maa ngi lii ñu koy ñëw de, xanaa sàngal maa tey dina yegg ndax taw bi. Kon faale wuñu mu sëgg fi nag daal def ni daal def, xam nga yooyu doo xam day bind, doo xam day lii, doo xam mu ngay baaraam bi mu ngay tashaabukul asaabi. Ma ne ko moom lu mu def rek ñu def loolu, dem sama nekk daal di ba yàgg. Ma ne ko dana bàyyi ngeen, ma ne ko laaj, mu ne ma ndax pare? Ma ne ko papa pare naa. Mu ne ma ana programme bi? Ma ne ko lépp. Mu ne bismillah. Keroog sama bàyyi moo ko téye parasol bi bañ dugg ci oto. Waaye biñ ne xam am na ndeysaan ku ko ne nañ dem ci kër ga ba moo la gën kër. Waaw, mu ne ko ku jox xale bu xasee ba tax ay kilo xale du dellu ginnaaw ay dañ tànk. Waaye paa bi sëñ Ablaye tax nañu de, tax nañu, tax nañu, tax na. Bu ko defee moo ma wax ne ma booba tegee dinañ jóge, tànk bi metti, tànk bi metti, tànk bi dara, baaraam bi dafa jóg, bëñ bi jóg, yëpp la ànd. Bi ñu jóg tegee la dindi lépp defoon ci loxo. Gis nga bi ñu day waxtaan ba yàgg, ba yàgg, man mu jaaxle. Bi jógee ma ne ko góor gi, mu ne ma bi ma ne ba ma ne bismillahi rahmaani rahim la tànk bi ak loxo bi ak bëñ bi yëpp dem. Daa dina ma doom Yàlla Yàlla def ñu soppante ngir Yàlla. Yàlla Yàlla def ñu wóolunte. Bu ñu wóolunte wul du ñu ànd mukk mukk. Waaye itam ñii toog te Mamadou Laye, ana Mamadou toog nii, nijaay la ci xale yi, bàyyi la ci ñoom, lépp la ci ñoom. Maa ngi koy seedal ne ñii daal jërëjëf. Mamadou Laye, maa ngi lay seedal ngërëm ci sa njaboot gii. Jërëjëf. Raan mii def naa biti réew laa ko bàyyi, xaw ma kañ. Dañu yëngu ba yàgg, xamuloo benn waay def na ma. Damay wax ba yàgg, benn waay ne ma, maa ala ne ma xam nga lu ci des. Ma ne ko ñu ne ma nag bu ngeen di ñëw kenn du fa des. Gars yi ne ñu ko sàkkeere def, gars yi yëpp dañuy dem, woykat yëpp. Ma ne ko nag xam nga lu ma jaaxal, mu ne ah, ma ne ko moom lay diir bu ma war a solloo costume, parce que moom Mamadou costume bu ma jox ko xalaat. Mais loolu mooy mbébétu ñi ñëpp ñëpp. Yàlla mu yónni bàyyi laay yónni Seydi, Yàlla na leen fay, Yàlla na leen defal teraanga bu baax a baax. Mamadou, dama bëgg yow, dama bëgg gasu ngeen jiital Mamadou ba waaye ba pare ngeen si ñu fa dégg. Joxal Mamadou ba waaye ba pare nga jël si